Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi xalaqa alxalqa wa jaala minhum rasulan wastafa min rusuli Muhammadan wa jaalahu akrama rusuli ala alamin wa jaalahu ummatahu akrama al umami, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci sangub sangay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak xéewal, Yàlla nañ ko buur Yàlla defal, defal ko mboolem jullit. Di ziyaara xalifatul muslimin ba Abdullahi Thiaw Laay, Yàlla na fi yàgg te wér. Di ziyaara tamit ay rakkam ak njaboot gi yépp. Di ziyaara tamit mboolem njabootu ahlullahi. Noo ngi amaat mbégte ak kontaante di teewaat seen émission xutbay Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wasalaam, nin ko daan amale waxtu wu jot si àllarba bu nekk, di ci ànd ak yéen. Dëgg Yàlla muy lu am solo nu ciy dalal di ànd ak moom ci waxtaan di Muhaddam Ababacar Laye Bass. Dëgg Yàlla di ànd ak moom si mënu koy farañ fàcceel si làmmiñu wolof saa su nekk nin ko baaxoo miin ak moom, muy lu am solo. Yal na ko Yàlla dëgëral. Ak tamit sunu mbokk Alhaaji Seydina Issa Laye Diop tamit di kaadar di ko am solo si diine ji lool lool lool, yàgg ci lool nag, àndoon nag mag ñi, xam ci tamit lu bare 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 bari. Mu mel ni kon tey sunu tamit tey bi dañ ko siy soxlo. Thème bi nag nu koy waxtaanee ci li nga xamante ni moom la Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam indi si wàllu jàngale yar ak tamit lan mooy waru gar si képp ka nga xamante ni nekk nga responsabilité. Mu mel ni kon tey si fànn yooyu lañ koy waxtaanee. Bu ko defee nag, ku mel ni Ababacar Laye Bass tey moo nu ci dalal, ubbil nu ci, xuusal nu ci loolu. Buñ paree it, ñàkkul it sunu mbokk mi di Seydina Laye Issa Diop, am na ci tamit xam-xam bu yaatoo yaatu, ndax tey suñu nee yar, te it suñu nee waru gar si ëttu Seydina Limaamul Mahdi yu, te it mu yàgg ànd ak mag ñi, yàgg dox ak mag ñi, yàgg toog ak mag ñi, kon kooku am na la nga xam ne tey war na ko ci mën a baaxee jaam Yàlla yi. Bu ko defee nag, noonu la ñuy fas yéene ànd ak yéen lépp rek, tënku tamit si yéwénal jaam Yàlla yi rek, te it sàkku ngërëmal Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon bu ko defee rek, dañuy jox Muhaddam Ababacar Laye Bass mu nuyoog jaam Yàlla yi, daal di sóobu si liggéey bi. Kon Muhaddam, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa na'uuzu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlilillahu fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Kon fa tabarakallahu, mbokku jullit yi ñuy déglu, gannaaw ba nu ubbee sunu kàddu ci turu Yàlla, ñu ngi koy ñaan moom Yàlla mu musal ñu ci yàqkat bu mag bi. Fa tabarakallahu, di ko sant moom sunu boroom, cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ñaan jàmm ak xéewal ak mucc, Yàlla na nekk ci sangu-sang yi, Seydina Muhammad. Yàlla na ko Yàlla def ci njabootam gu tedd ga, Yàlla na ko Yàlla def ci saabaam yu tedd ya, Yàlla na ko Yàlla def ci anbiyaullah yi ak mursalina ya ko jiitu, Yàlla na ko Yàlla def ci bépp jullit. Fa tabarakallahu, ñi ngi yëkki kàddu yi ziyaara ak kàddu yi ndokkeel, di ko jëmale ci kilifa diine yi, waaye it di ko jëmale it ci mbooleem jullit ñi. Waaye fa tabarakallahu, ñu ciy jiital Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruhullah alayhi salaatu wassalaam. Liñ koy faral di waxee, moom sang bu tedd boobu day, bu nu ko ziyaara, ziyaar na nu bépp kilifa diine, ndax moom la Yàlla dogal Mu toogal fi rasulillahi ci kaw suuf, sallallahu alayhi wa sallam. Bu nu ko ziyaare it, ziyaar nanu njabootu Baay Laay gu tedd ga yépp, fa tabarakallahu. Ndax moom la Yàlla jiital tey si tey ci njaboot gi. Yal na ko Yàlla dolli wér, yal na ko fi Yàlla dolli yàggal, te it Yàlla dolli ko nooteel ak mbooleem ku mu jaboote. Kon fa tabarakallahu, ñu nuyu mbooleem jullit yépp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci xew-xew bu mag bi nga xam ni ci lañu jóge, muy wooteb sëng bu tedd booba, Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Muy bés ba nga xam ni ci la taxawoon woo jullit ñi, ne leen: "Ajibu daa'iyallahi yaa maxshar al insi wal jinni, inni rasulillahi ilaykum." Waaye ba mu woowee jullit ñi, dafa am lu mu leen jox, moom Seydina Limaamu, ndax dafa indi ay jàngale yu sell. Ba mu ñëwee, jàngale yooyu moom la jox jaam Yàlla yi. Mu indi jaamu Yàlla gu sell. Jaamu Yàlla gu sell googu, ba mu ñëwee it, fa la teg jaam Yàlla yi ngir ñu jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale. Fa tabarakallahu, kon ñi ngi ci ndokkeel jullit ñépp, ndax bés boobu jullit ñépp ko moom. Ndax Seydina Limaamul Mahdi yu mbindeef yépp la woo, nit ak jinne. Damay faral di wax ne Laayeen yi mooy ñi am wërsëg, Yàlla jagleel leen ñu ñëw wuy si woote ba. Waaye woote ba, ku wuy si ku wuy siwul, na nga xamante ni Seydina Limaamu woo na la ci yoonu mucc, Seydina Limaamu woo na la ci sellal, Seydina Limaamu woo na la ci mbaax. Yàlla dogal it mu indi mbaax goo xam ni moo gën a kawe mbaax yépp. Kon fa tabarakallahu, woote boobu ñépp a ko moom, ndax ñépp la woo. Ñuy nuyu nag sunu mbokk yu tedd yi nga xam ni tey ñoom la ñu seqal plateau bi. Fa tabarakallahu, ka ca jiitu di El Hadj Seydina Issa Laye Diop. Moom nag kenn du ko présenté ci diine ji, ndax ñépp xam nañu taxawaayam. Ni ko oustaz Seynou waxee léegi, fa tabarakallahu, Yàlla dafa dogal mu àndoon ak mag ñi. Ku yàgg ànd ak Seydi Abdoulaye la ci jihaat yi nga xam ni def na ko ci goxu réew mi yépp. Tabarakallahu, kon yal na Yàlla yàggal taxawaayam. Ñuy nuyu it al oustaz Seynou Laye. Al oustaz Seynou Laye it ñu koy sant bu baax ci ay taxawaayam. Fa tabarakallahu, ci goxu Jandeer yépp mu am fa taxawaay bu am solo, di fa jàngale alquran, di fa jàngale diine, di fa jàngale it fa tabarakallahu ak mbaax ak yar. Kon oustaz it ñu ngi lay ñaanal sa taxawaay, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Kon bu ñu dellu si waatee ci tomb bi nga xam ne moom nga ubbi tey, mu nekkoon ba tey temu appel bi. Tey ci la ñu bëgg a waxtaan, jukki ci lenn ci njàngale yooyu, ndax oustaz, thème boo indi rek, Seydina Limaamu junj na ko ci xutba yi. Moo tax xutba yi géej la goo xamante ni fa tabarakallahu géej gu yaatu la. Moo tax kon bu fekkente ni dañoo indi ci appel bi ñu ne jàngoroy jamono, naka la ko Seydina Limaamu saafara, ñu tànn ci ñaari tomb. Ba ca njëkk muy wàllu yar, ba ca tegu muy wàllu wareef. Fa tabarakallahu, yar boo ko déggee mooy tarbiya. Doomu aadama bi, fa tabarakallahu, yar moo koy def mu amuk nite. Moo tax Seydina Limaamul Mahdi ba mu indee, boo xoolee base enseignement am dafa nekk ak yar. Tarbiya googu nag la Seydina Limaamu indil, daf lay def dëgg-dëgg nit, ba fépp foo mënti dem ñu naw la ngir say jikko, naw la ci say jëf, naw la ci sa nekkin. Def la it dëgg-dëgg jullit, ba fépp foo dem ku la gis xam ni kii jullit àqan la, fa tabarakallahu. Moo tax may faral di wax ne le Layen, c'est le musulman par excellence. Layen mooy jullit bi nga xam ni moo làmboo jikko yu tedd yi nga xamante ni nii moom la diine islaam jàngale. Seydina Limaamu nag, fa tabarakallahu, waa këram fes ci. Dañuy fàttaliku ci jamono ku wëliis ñu ne la Laayeen day du wëliis, te ña la koy wax moonte ay jullit la ñu ne yow.
Ku wolofal, maanaam wax wax ju jalgati, ñu ne la Laayeen kat du saaga, te ka la koy wax jullit la bu mel ne yow. Mu mel ne kon lépp luy jikko yu rafet dañ ko jagleeloon waa kër Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Loolu la ko waraloon mooy lan? Mooy yar gi nga xamante ni nii fa tabaarakallaahu gis nañ ko ci yow. Ñu gis ne Seydina Limaamul Mahdi moom dafa préparé jullit bi, préparé doomu aadama bi ci nan daal de tànnuloo way jur ya àndandoo. Bu dee baay ba, Seydina Limaamu tànnloo na la soxna su tedd, soxna su yiw. Bu dee ndey ja it, Seydina Limaamu tànnloo la it boroom kër gu tedd, boroom kër gu yiw. Allahu ku góor ku tedd ak ku jigéen ku tedd bu ñu dajee fa tabaarakallaahu, Yàlla mën na ca def ñu tedd. Ndax boo gisee fa tabaarakallaahu la mu saxal sa làmmiñ muy kalimatu laa ilaaha illallah, tazkiya na la yow ku góor ki, tazkiya na la yow ku jigéen ki, bi maanaam purifié na la ci kaw yaa ngi koy tudd guddi, di ko tudd bëccëg, di ko tudd suba, di ko tudd ngoon. Kon fa tabaarakallaahu loolu lu fa sosoo rek mën nañ ci am yaakaar. Nga gis ne boroom xam-xam yu mag yi wax nañ ne doomu aadama bi li koy façonné jiitu na sax ak juddoom. Kon Seydina Limaamu moom yittewoo yow sa comportement, yow ku góor ki ak ku jigéen ki, balaa doomu aadama di sosu. Ci bu doomu aadama bi fa tabaarakallaahu sosoo, mën a gane àdduna ci condition yi nga xamante ni jikkoom dinañ ko mën a façonné ci na nga xam ni noonu la Yàlla bëggee. Ba nga ganee àdduna moom Seydina Limaamu teeroo na la ci baatu laa ilaaha illallah, digal na waajur wu góor wa mu tànnal doomam tur bu rafet, ndax nit ki tur ba nga xamante ni moom lañ la tudde dina mën a jouer ci sa éducation. Nit ki di nga dem ba jamono bëgg a def leen rus ndax tur bañ la tudde, ndax bu fekkee dañ lay woowee Libaas wala ñu lay woowee Seydina Isa, am na yoo xamante ni yow, wala ñu lay woowee Seydina Mandione, wala ñu lay woowee Seydina Ababacar, am na yoo xamante ni fa tabaarakallaahu yow di nga ko jomm. Ndax lan? Ndax kilifa gu mag gu tedd ga ñu la tuddee. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam wax ne waajur wa dina layoo ak doomam ci tur wa nga xam ni moom la ko tuddee. Dina layoo ak doomam ndax yaroon na ko yaru islaam wala ndax jàngaloon na ko alxuraan. Kon nga gis ne moom Seydina Limaamu li mu digle ñu jiital ko ci yow mooy lan? Mooy jàngal la alxuraan, muy téereb Yàlla bi. Kon ci milieu boobu nga xam ni fa tabaarakallaahu moom la Seydina Limaamu defar ba mu sell, jàkka jaa ngi, kër gaa ngi fa tabaarakallaahu. Ndax kër gi bàyyi laay am na nu mu digalee nga yare ko njaboot gi. Jàkka jaa ngi, boo demee ci jàkka je da nga fa fekk ilimaan boo xam ni fekk fa ñu tedd ñoo xamante ni fa tabaarakallaahu dinañ fa jàngale diine, dinañ fa yar yaru diine. Alors boo màggee fa tabaarakallaahu ci milieu boobu, dinañ am yaakaar diine sax ci sa xol, diine sax ci yow ba fa tabaarakallaahu nga mën a jariñ sa bopp. Ndax tarbiya, nit ki am tarbiya dafay jariñ boppam, jariñ société. Bu ko defee fa tabaarakallaahu ni mu jàngalee, boo ci tegoo da ngay daal de amal non seulement sa bopp njariñ, mais da ngay amal société bi njariñ, parce que gennuk lor du nekk ci yow fa tabaarakallaahu. Kon yow da ngay doon koo xamante ni nii bi maanaa da ngay doon njariñ ci milieu ba nga xam ni fa tabaarakallaahu fa ngay évoluer. Ginnaaw yar googu nag, buñ la ci yaree ba nga màgg, Seydina Limaamu fàttali na la responsabilité ba nga xam ni mooy responsabilité individuelle bi nga xam ni yow fa tabaarakallaahu war na la sa diggante ak sa bopp, muy ci jaamu Yàlla ga, muy si moytandiku lépp loo xamante ni nii lu xaraam la. Ndax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ma ngi lay wax ne la sa cër yi sax di nga layoo ak ñoom, ndax cër yi dinañu seede bu keroogee bés penc doomu aadama ca la nga xamante ni nekkoon nañu di ko jëf. Ba nga xamante ni nii fa tabaarakallaahu it dem nga ba màgg ba ñu dénk la, am na lu la fa Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam fàttali. Moo xam dañu la dénk soxna nga nekk responsable am ci biir néeg bi, moo xam da nga dem ba am njaboot, njaboot googu nga nekk responsable am ci biir kër gi, moo xam dañu la dénk dëkk, dëkk boobu nga nekk fa responsable, mbaa boog ka dem ba ñu dénk lam réew, Kon ku ci nekk, Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam am na taxawaay boo xamante ni digal na la ko nga amee taxawaay booba. Ginnaaw ba mu la yaree ba def ci yow njub, ginnaaw ba mu la yaree it ba nga xam, ndax Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam dafa fonkoon xam-xam, daan yebal njabootam ñuy dem dëkk ba dëkk ngir sàkku ji xam-xam. Fa tabaarakallaahu, Seydina Limaamu dafa fonkoon xam-xam, taxoon ba fépp fu ay taalibeem nekk mu sampoon fa daara. Yoof, ku mel ne Tafsir Abdoulaye Diallo nekkoon na fi ci ëtt bi, yor fi daara di jàngale diine ji, di yar. Daara nag dañ fa ràññee ñett. Boo déggee ñu naan cheikhu taalim, mooy sëriñ bi nekk ci daara ji di jàngale, di xamle diine, jàngal la alxuraan, jàngal la fiq, jàngal la mboolem, jàngal la tafsir, mboolem xeetu, jàngal la luga, jàngal la arud, jàngal la bayaan. Kooku cheikhu taalim la, moo lay jàngal mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ni mooy tax fa tabaarakallaahu nga xam sa diine. Daara ji di nga ci gis ku ñuy wax cheikhu tarbiya, ki nga xam ne mooy tàggat sa jikko. Tey si tey def ci yow ay jikko yoo xamante ni yow fu ñu la gis kat xam ne jullit axan nga. Boo waxee ñu xam ne kii kat waxu yu tegginu lay wax, boo jëfee ñu xam ne kii kat jëf yu tegginu lay jëf. Dem na ci ba laayeen bu boo ko gisee mu dox, gis ko mu wax, gis ko mu toog, nga xam ne kii kat tàggat nañ ko tàggatuk laayeen bi, maanaam tarbiya nañu ko tarbiya ak laayeen. Dem na ci it ba boo gisee jaam Yàlla bi mu solub kurus ci loxoom, mbaa mu sol kurus ci baatam, mbaa mu toog ferenku laayu, mbaa muy dox di wëliis, nga ni kii kat fa tabaarakallaahu dub laayeen. Ndax li tax? Ndax moom tarbiya wuñ ko fa tabaarakallaahu tarbiya ak laayeen. Kon nga gis cheikhu taalim bi, boo jógee ci moom dem ci cheikhu tarbiya bi, boo jógee ci moom dem ci cheikhu tarxiya bi. Fa tabaarakallaahu gis nga azkaar yi ñu lay jàngal ak xeetu naafila yi ñu lay jox ak xeetu koor yi nga xam ne kooru nawaafil la yi nga xam ne moom la ñu lay jox fa tabaarakallaahu ngir laabal sa ko ruu, looloo lay yéege fa tabaarakallaahu yóbbu la ci maxaama yi nga xamante ni mooy maxaama yu kawee. Kon nga gis tarbiya ba mooy base bi ngir yow nga mën a fa tabaarakallaahu tegu ci yoon ba nga xam ni moo lay jëmee ci sa boroom. Kon foofu Seydina Limaamu ci différents niveaux responsabilité yëpp interpellé nañu ca. Boo demee ci xob dawaam yi, ma nga lay wax ne la: wa uusikum bil iyaali, maa ngi leen di dénk njaboot gi. Fa kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an raiyatihi. Képp ku nekk ci yéen day sàmm la, te sàmm bu nekk dinañu ko laaj la mu doon sàmm. Mu ne wal imaamul azam yusalu an baladihi. Mu ne njiit lu mag la, boroom réew mi, dinañu ko laaj mbiri réewam. Kon fa tabarakallahu, li xew ci jamono tiital ñu bari, muy audit yi, damay faral di wax ne Seydina Limaamu moo ci njëkk a attiré sunu attention. Auditu àdduna yi naam am na solo, waaye war nañu bàyyi xel audit bu mag ba, mooy audit ba nga xam ne sunu borom dinañu ko audité ci suñuy jëf. Kon war nañ ci bàyyi xel bu baax. Nee na boroom réew mi dinañu ko laaj mbiru réewam. Kon fa tabarakallah, képp ku Yàlla dénk responsabilité nga jiitam réew, na nga xam ni dinañu la laaj sa mbiru réew. Te di nga gis ci xutba yi ne bàyyi laay ne sunu borom day du bàyyi dara, ndax ñaari bindkat yi jëf yi tuut du caageenu lu gën a tuut ak tuut. Kon fa tabarakallahu nanu bàyyi xel loolu. Wa kaatibal amali laa yaxfulaani, du ñu sàggan, wala yatrukaani, tey du ñu bàyyi chazatan lu tuut, wala fazatan du caageenu lu gën a tuut ak tuut. Kon képp ku ci nekk yow niveau ba nga nekkee ci responsabilité, na nga ci am vigilance, say atte, say jëf lépp dëppoog li nga xam ni fa tabarakallahu mooy bëggeelu borom bi subhanahu wa taala. Mu ne wal qaadi, attekat bi, yusalu, dinañu ko laaj an qadaihi, ca la mu doon atte. Lépp lu waay atte ci àdduna, na nga xam ni bis dina ñëw sunu boroom taxawal la, laaj la loolu nga atte woon, ndax atte nga ko ci yoonam déet. Wa kayfa qada, ak naka la attee. Wa saaxibul xaryati, boroom dëkk bi, yusalu, dinañ ko laaj an qaali xaryatihi, ci mbiru dëkkam. Fa tabarakallahu, responsabilité boobu it nga xam ni gàddu nga ko ci ne yaay maire d'une ville wala yaay chef d'un village, na nga xam ni fa tabarakallahu responsabilité buñ la dénk boo xamante ni nii responsabilité bu mag la, te bu ëllëgee fa tabarakallahu sunu borom dina la ca laaj. Mu ne wa saaxibu daari, borom kër gi, yusalu, def na ko laaj an xaali daarihi, ci mbiru këram. Wa saaxibul bayti, borom néeg ba.
Yusalu, def na ko laaj, an xaali baytihi, ci mbiru néegam. Wal mar'atu, soxna sa, tusalu, danañ ko laaj, an bayti zawjiha, ca néegu boroom këram, wa firaashiha, ak lalam. Mu ne wala abdu, jàmba sax, yusalu, def na ko laaj, an maali sayidihi, ci alalu sangam, wa kayfa xafizahu, ak naka la ko wattoo. Mu ne wa kazalika, niki noonu day, al aadaa u, cër ya, tashadu, dinañu seede, asxaabaha, seen boroom, mima, ca la nga xam ni, kaanu, nekkoon nañu, yafaluuna, ci di ko jëf. Kon gis nga ni mu tàmbalee ci responsabilité collective bi, ka nga xam ne mooy boroom réew ma, wàcc ci boroom dëkk bi, fa tabarakallahu, wàcc ci boroom kër gi, wàcc ba ci néeg ba, wàcc ba ci nit ki en tant qu'individu. Responsabilité bi nga xamante ni yow am nga ko ci say cër, ndax say bët na nga cay xoole, ndax la nga cay xool dëppoo naag la la sunu borom digalam déet? Sa loxo la nga cay jëf, ndax dëppoo naag la ci sunu borom digleem déet? Sa gémmiñ la nga cay wax, ndax dëppoo naag la la ci sunu borom digalam déet? Sa tànk fa ngay jëm di ko di fa dox, ndax dëppoo naag fa tabarakallahu la la ci sunu borom digalam déet? Kon fa tabarakallahu war nañu am vigilance lool ci responsabilité bi nga xamante ni moom la sunu borom fa tabarakallahu gàll ci sunu loos. Kon fadilatul oustaz, ñu ngi lay sant bu baax fa tabarakallahu ci kaddu yi nga xamante ni jox ko nu ko ngir ñu indi fàttali ci tomb bi nga xam ni moo nekkoon tomb appel. Mu mel ne appel nag am na lu ko jiitu, oustaz, ndax woote ba dafa am lu ko jiitu, muy lan? Muy ganek àdduna ga. Ah, foog naa Seydina Isa dina ci gën a yaatal, ndax Seydina Limaamu ci nisfu Shaabaan la Yàlla dogal mu gane àdduna. Téere yu bari wax nañ ci ni Limaamul Mahdi yu nisfu Shaabaan lay gane àdduna, te ku ci nekk xam nga ni nisfu Shaabaan bari nay ngëneel lu ci ne. Yàlla dogal rek ni ren àllarba, muy mercredi.